Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ni moom ngeen am ci daara ji. Mu mel na fii ñu toll, fa lillahi alhamdu wa shukru. Maçon bi daanaka matal na élément yi nga xam ni moom la ñuy defaree dal bi ñu waaj a kule. Loolu ñuy wax élément yi, kule na ko ba daanaka bu ci defaatee benn xëy mu mat. Comme niñ leen ko wane barki démb, yéegee nañu tamit brique ourdi yi. Li fi nekk itam ci weñ, yaakaar naa ne dana doy ci ya nga xam ni moom la war a ràbb ca kaw laata muy kule. Électricien bi tamit waxtaan nañu ak moom ba boo xamee ne teg na brique yi ak élément yi, moom it dana ñëw incha allahu def ci wàllam. Kon li nga xam ne moo ko war a àggale ci wàllu ciment ak ci suuf, am na lu ñu ci am. Ñu ngi ciy dox daal ay jéego te matagul, waaye ñu ngi dalal suñu xel ci taxawaay bi nga xam ni moom ngeen ci am. Di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu may ñu ñu fekke ko te tal ko. Kon di leen fàttali numéro bi: 77 634 06 68. Ni ma ko sama benn xarit waxee ci benn vidéo bu mu seetaan, mu wax ma ne ma daal dangay soññe ci ñu bañ a xeeb, bañ a yéem, ndax ku ci wax naan lii ma yor xeeb naa ko, di xaar mu gën a bari, mën na am yeneen xew-xew yu am yoo xam ne gàllankoor dana ci am. Kon nag numéro téléphone bi mooy 77 634 06 68. Suñu waxtaan ak yéen tey, waxtaanu ku jaaxle la, ku jàq la, ku amum tiit la ci réew mi nga xam ni ci lañuy yeewoo. Yàlla def fan yépp damay xalaat, damay wéet di xalaat, damay taal oto dugg ci dem sax fu xam ni fii fa laa gën a mën a teewloo. Kon xeeb naa ci biir kër gi, waaye xeeb naa ci sax biir dëkk bi. Damay génn ba fu sore pour méditer ci situation bi nga xam ni ci la réew mi toll. Yàlla dogal période bi may liir, bi may xalaat ci loolu, ma am livre boo xam ne dama ko jëndoon bu yàgg, ma koy yëraale, Pascal Boniface, 50 idées reçues sur l'état du monde. Téere bu am solo ngi nii boo xam ni bii dafa ubbi sama bët ci fi réew mi toll ak événement yi nga xam ni ñoo ciy xew. Sama fit dafay gën a daladi. Entre parenthèse, am na ku ma ci waxtaanal démb moom itam, loolu bay na xaw sëy ni. Entre parenthèse, kàddu bërxal lay doon. Fichier électoral bi, waxoon naa ci ni nañu ko xool. Yi nga xam ni ñoo xew fan yii ci wàllu parrainage dëggal na sama kàddu googu nga xam ni moom laa waxoon ca ginnaaw. Nii mu mel nag du avantage opposition, du avantage pouvoir, du avantage um réew. Ñu yor fichier boo xam ne bii kenn xamul lu muy nurool. Waxoon naa leen fi ay cas, waaye am na ci yoo xam ne yéen a ko gisal seen bopp. Ay citoyens sénégalais am ñaari carte électeur, am ñaari carte d'identité nationale, Yu bokkul lieu, carte électeur yi bokkuñu lieu de vote, carte d'identité yi bokkuñu dëkk. Loolu ku mu tiitalul, nga xam ni citoyen bi kon mën naa am ñaar, kon mën naa am ñett, kon mën naa am ñeent, kon mën naa am 10. Boobu fichier ban la? Foofu rek nag doy na takk ci ne kon ñun ñu ngi ci guddi gu bët setagul, te loolu musiba la ci réew. Kon mooy démocratie bi ñuy wax moom, dañ koy sànni fële ci àll ba. Loolu moom mënuñu ko fi wax, parce que démocratie mënul ànd ak vote yoo xam ne yi jaarul yoon. Loolu mooy li jiitu ci vote, parce que mujjantalu démocratie mooy peuple bi décider kan moo leen di jiite. Loolu mooy mujjantalu démocratie. Bu coow li demee ba cëppeelu des, mooy peuple bi ñooy seet ki ñu bëgg a fal, ñu fal ko, te loolu musiba la ci. Kon loolu parenthèse la woon. Ñu gis nag kaawu Ousmane Sonko, nga farak moom, nga ñàkk farak moom, nga féeteeg moom, nga ñàkk féeteeg moom, nga bëgg ko, nga bañ ko. Su fekkee ne Yàlla dogal na nga am tuuti ci ngor, am tuuti ci dignité, am tuuti ci ragal Yàlla, di nga xam ne nag façon bii nga xam ni moom la ñuy doxalante ak moom du façon bu jaar yoon. Loolu nag la la ca war yow en tant que jullit mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: "Man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman." Mu ne ku gis ci yéen aw ñaawteef, na taxaw jonn ci dindi kook loxoom. Su ko munta dindeeg loxoom, na ko dindi ak làmmiñam, na ca wax lum ca mën a wax ba ñépp dégg ko, na ko dénoncé. Su ko mënta dindeeg loxoom, mënu ko dinde wax ba làmmiñam deñ, nee na na ko naqarlu. Mu dal ne naqarlu woowu nag mooy li gën a tuuti ci lu nit war a taxawee. Naqarlu dong. Su fekkee ne yow am nga meneen pexe mu dul naqarlu, war koo wax, dénoncé ko ba ci kaw, nga toog ci sa ruq di ming, di jooy ak di ñaxtu, mu ne defoo li nga waroon a def. Kon ñaawteef la, ñaawteef la, parce que ala mikk doo ci bokk, ala mikk doo ci bokk. Buntu bu tëju nga tëjji beneen, buntu bu tëju nga tëjji beneen. Loolu day wax dëgg Yàlla, ay extrême lañ koy tuddee. Man nag benn question laay posé: où est le sens de l'honneur? Où est le sens de l'honneur? Nit, doomu aadama, nan ngay jëlee sa nite sànni ko fële ci àll ba, ba nga xam ne yow say wax ak say jëf tegatoo ko ci lu dul sa bakkan? Sa bakkan, sa bakkan moo lay dicté. Mu mel na kon mbir mi am na ay non-dit. Lan moo nekk ci ginnaaw dëgg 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 dëgg? Mbokk yi, wax naa leen ko, bi ma liiree livre bi laa xaw a comprendre enjeu yi nga xam ne ñi ngi ca biir mbir ma. Sama xel yóbbu ma ci beneen livre boo xam ne bii Jean-Baptiste Brenet moo ko bind, Que veut dire penser? Penser. Mu dimbali ma ci sama xel ba am ay recoupement yu ma def yoo xam ne ragal naa lu ragal lu nag lu raglu ne lii nga xam ne mooy xew nii du mujj fu gën. Loolu nag, loolu tu anglais di wax "wait and see" laa ciy teg, mooy nañu xool ba xam fu bët di mujj ki wànnentam. Waaye daal lii dalul sama xel. Ko defee nag, incha Allahu, du ñàkk danañ ci dellusiwaat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.